Eggale leen fa nga xam ne fa ngeen jëm, te Yàlla bu leen gis benn jafe-jafe, Yàlla bu leen gis tam benn gàllankoor ci barke weer wi ñu nekk, nga xam ne fukk ji yonent bi ne na yërmande la, digg bi mbaam Yàlla la, mujj gi itam ngore la ci safara. Yooyu yëpp Yàlla ñu ko Yàlla boole ñun ñëpp ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim mi nga xam ne mooy borom pay bi ñuy def tawassul ci barkeem ak ci barke weer wi. Ñaan yi ñaan yëpp ak yi sëñ Abdourahman ñaan lépp, Yàlla na ko Yàlla nangu. Yàlla na kenn ku nekk ci ñun yëg ne aajoom faju na, te bu weer wi di del si déwén, Yàlla na ñu fi fekk ñun ñëpp, te fekk ñu fi ci jàmm, fekk ñu fi ci yokkute, fekk ñu fi itam ci yëkkatiku zahir ak ci batin, bañ a wàññeeku, bañ a dellu gannaaw ci benn anam. Axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku nekk na jàng fatiha bon ak salaatul fatihi, ñu ñaanal leen Yàlla.
جميعا خطرة من قتاله سيادي، وعليكم من كل قاق سلام خلق الإله تعالى اليادي كيف من لمن زنا إلى من زنت دون ما إيماني كيف من محمدا وهو روح من هو أقوام داي بكلامي وعليكم من كل قاق سلام.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mbokku téléspectateurs yi seetaan 2STV, ñi ngi ci njeexitalu Marmite du Cœur bi ñu jagleeloon fii nga xam ni moo di Medina Baye, dëkk bu sell bi ci wàllu diine. Ñu ànd ceeg nag Cheikh Abdourahmane Niass, mu jàppale ñu ci liggéey bi ba faciliter la tâche, ba amuñu benn jafe-jafe ngir mën a wéyale li nga xam ni moo di liggéey bi ci dëkk bu sell bi. Dañ koy jox kàddu gi mu wax ñu ban jàngat nga am la am ci li nga xam ni moo di initiative bi ñaari ndawu Sénégal def.
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla, julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, di ndokkeel jullit ñëpp ci weeru tedd wi, weeru barke wi, weer wi nga xam ne tey maa ngi koy wax Moustapha, ma ne ko weeru promotion la, surtout nag ñu nekk ci fukk yu mujj yi. Lu nit mënoon a def rek, fukk yi def ci war a gën a yokk, ndax weer la woo xam ne benn yoon lay ñëw ci at, te ku Yàlla may nga fekkee ko war ngaa sant Yàlla, waaye tamit war ngaa góorgóorlu. Ba tax na Marmite du Cœur bi nga xam ne def nañ ko ay ati at, ñu yàgg koo seetaan di leen gis muy taxawaay bu am solo. Ku nekk dégg na ni ko imaam waxee, muy taxawaay boo xam ne képp koo xam ne day bëgg nga lu baax danga ko encouragé, parce que Yàlla def na ki gën ci yéen mooy ki gën ci suma jaam yi, te li gën ci jaam yi nag bala nga bu nit bu xiifee yaakaar naa dana tal leneen lu may jaamu Yàlla. Bala ngaa mën a jaamu Yàlla, wolof yi dañ naan saakob neen du taxaw. Kon Marmite du Cœur lii muy def, ku leen mënta yokk ñaanal leen, soo mënta joxe sa alal amoo ko, ñaanal leen Yàlla, Yàlla yóbbu leen ci kanam, ndaxte lii lu am solo la. Te léegi dem nañ ba nga xam ne sax léegi amatut ci weeru koor, ndax ci gàmmu gi ngeen fi ñëwoon, fekk jour boobu ñu ngi ubbi jumaa daaru Mbiteyeen, xalifa bi jumaa bi mu tabaxoon foofu ci dëkkam, tombeeg Medina yëpp dem, defoon ngeen fi jëf yu am solo, noonu ngeen ko defee ci kër diine yëpp. Maa ngi wax léegi Alsaan ne ko lu baax moom fu mu jaar da ngeen dégg wax, fii yéen a ngi dégg wax rek, jàpp leen ne mbir mi dana baax, day dem kanam, ndax nit mënta def fii lu baax te doo dégg ay critique ak ay wax. Sénégal moo bindoo woon noonu. Ñu ngi ñaan Yàlla comme ni ko Tafa waxee ne imaam ñaanal jeunesse bi ak waaye tamit nañ ñaanal tamit Sénégal, feebar bu métteeng fi, mais lu baax nag ñiy def lu bon kenn tuddu leen, kenn waxu leen, waaye yéen ñi nga xam ne yéen a ngi def lu baax jàpp leen ci. Dégg ngeen ni ko imaam waxee, te fi ngeen jaar yépp kilifa diine yi dégg ngeen li ñu wax, lii lu am solo la. Ku xam ni dégg nga ni la ko imaam waxee ne benn tip nga def ko ci ab jaamu Yàlla moo gën nga tawal ko junney juma. Kay loolu nit ñi kay dañ cee waroon a ñëw xëccoog yéen, juuroo ak yéen lu baax li, waaye sant leen Yàlla comme ni ko imaam waxee.
Maanaam ku Yàlla namm ci yow lu baax, yaay xalaat lii. Waaye ñi nga xam ne nit ëppale na leen de te mënut lii te defu ko it. Lii nag mooy ni ko imaam waxee, ku Yàlla jagleel may la, yaay mën a xalaat lu baax lii, surtout nag ci weeru tedd wi. Dem leen ci kanam incha allahu. Këri diine yëpp gërëm nañ leen, sant nañ leen. Mbir nag noonu la buy dem moom, wax mënul ñàkk. Sénégal la bindoo noonu. Su fekkoon ne wàññi woon nañ wax yi di jëf comme ni ngeen di jëfee, Sénégal dana dem kanam. Yéen waxu leen, yéen a ngi jëf te ñëpp a ngi gis jëf bi, te jëf mooy li am solo. Wax moom amul dara lum sottil, jëf rek mooy sottil, te lii ngeen di jëf nit ñaa ngi koy gis. Ku am leneen lu muy wax nag na def li ngeen def, su boobaa mu mën a wax. Waaye toog rek defoo dara, dimbalewoo nit ñi, lu may am làmmiñ di wax, bu leen leen faale. Dégg, jël leen ko ngeen sànni ko ci seen gannaaw, mel ni yéen a ngi doog a door tey. Te xam leen ne incha allah yéen a ngi ci pays bii nga xam ne muy pays Cheikh Islam Hadj Ibrahim Niass. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla yokku leen. Ay ndaw ngeen, Yàlla def leen mag. Ñun ñëpp ay ndaw lañ, Yàlla nañu Yàlla def mag. May gërëm Samrutu Fayda bii nga xam ne depuis bi ngeen ñëwee ci gàmmu gi ñoom laa leen boole loon, ñu ànd ak yéen def ko liggéey bu rafet. Moo tax bi ma tafaa ooyee ma xalaataat leen, wax dëgg Yàlla ñu ñëw ñoom it def taxawaay bu rafet muy Samratu Fayda. Ñu ngi leen di gërëm, di gërëm seen njiit Jim Kebe ak mbooleem Samratu Fayda, góor ak jigéen. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm Marmite du Cœur, di gërëm Alsaan, di gërëm Tafa, di gërëm Jëwrin, di gërëm waa 2S tamit. Depuis ngeen commencé yéen ak ñoom la, ñu ngi koy suivre bu baax. Ñoom it wax dëgg Yàlla taxawaay bu rafet lañ am. Ñu ngi leen di gërëm surtout ci bee bi lu mel ni gàmmuwaat. Gis nañ 2S taxawaay bi muy taxaw fii, daf koy def ak xol, def ko ak Pastef. Nii tamit noonu la 2S mel. Ñu ngi gërëm Alaaji Njaay ak képp koo xam ne mu ngi liggéeyee 2S ci seen taxawaay bu rafet bi, parce que lii daf leen di gën a dooleel, gën leen a ñemeloo. Ñoom it ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yokku leen, sàmm leen, wattu leen, Yàlla sàmm leen li ngeen war a wër ci biir Sénégal yépp ngeen def ko te delluwaat ci jàmm, te Yàlla mayaat ñu fekkeeaat ko déwén yu bëree bëri ci barke yonent bi, ci barke weer bu tedd bi, barke Cheikh Ibrahim.
Bu ñu demee ba njabootu Baye Niass bi di sànni kàddu ci Marmite du Cœur, dañu war a sant Yàlla. C'est vrai que yàgg nañ fi ñëw di ko fi def ba pare, di ñëw ci gàmmu bi tamit di ci dugal suñu loxo. Loolu yëpp day wane ne ñun suñu philosophie Sénégal la rek. Tarixa yi, bépp tarixa bu xewle war nañoo mën a ñëw jàppale la. En dehors de cela aussi, Marmite du Cœur tamit buy sillonner région yi war nañ mën a ñëw jàpp taxaw waa Kaolack, parce que Kaolack ci Sénégal la bokk. Donc loolu mooy philosophie Marmite du Cœur, man ak Moustapha ak sunu staff yëpp. Tey tamit dañuy am mbette dellu siwaat fii Imam Cissé bi nga xamante, Cheikh Tidiane Cissé bi nga xamante ni vraiment ñëpp xamee seen famille ci joxe, parce que bu ñu dëkkul Kaolack tamit am nañ ay mbokk ñoo xamante ni dañuy renseigner ci bépp mboolum jullit la muy def fii. Mu ñëw tamit sànni ci ay kàddu yu rafet, dañ koy rafetlu loolu, daf ñuy dolli jom, daf ñuy dolli courage, parce que yoon bi metti na. Sénégal yaatu na yaatu bi nga xamante ni yombul satisfaire ñëpp, waaye dañuy jéem rek ci ak sunu ay moyens yu ndaw ak ñi tamit ñu ciy jàppale, ñu mel ni waa Orange kii, ñu mel ni waa 2STV ak yeneen nit ñi nga xamante ni ñi ngi jël seen alal ak seen i xalaat di ñu ko baaxee. Sénégal yombul satisfaire. Fi ñu toll nii ñi ngi ci 22e jour bi pratiquement. Macha Allah, commencé nañu sonn, affaire bi metti na. Waaye yéen ñi nga xamante ni yéen suñu kilifa, boo leen ñu ñaanalee, wax ci ñun lu rafet, dooleel ñu, da ngeen ñi gën a yokk jom, ngeen gën a yokk courage. Ñu ngi leen ci sant bu baax. Vraiment kontaan nañu suñu ñëw fii ci Kaolack. Ñu ngi sant suñu xarit yi ñu ngi Kébé, waaye Samratul Fayda ñi nga xamante ne depuis tamit daaw tamit ànd soon nañ ci ak ñun ak ci gàmmu bi tamit. Bu ñu ñëwee ñun, bu ñu ñëwee ba sànq, ñoom lu ñuy jàppale ci lépp, jàppale ñu ci logistique bi, ñu leen ci sant, leen ci gërëm bu baax a baax a baax.
Ñu ngi balu ak ñëpp, di baal ak ñëpp, di siyaare bépp mbooloo mu jullit, di nuyu téléspectateur u 2STV, di siyaare Sëriñ Abdourahmane Niass te di ko ñaanal gudd fan ak wér.
Di ko ñaanal suñu borom, comme ni ko imaam waxee léegi, suñu borom gën koo dolli may, ndaxte lii dong la ñuy xaar ci kilifa. Ñoom suñuy sëriñ lañu, suñuy sang lañu, suñuy kilifa lañu, te suñu borom da leen a dimbali, baaxe leen ba li warloog taalibe yi ñu nekk ci guddi ak bëccëg. Sëriñ bi, ñu ngi lay jottali nuyoowu équipe Marmite du Cœur yëpp, di la ñaan comme li ñu ñaan léegi léegi imam, kilifa wala góor Yàlla bu ñu toogal, du ñu fa toogee suñuy jëmmi bopp, muy soxlay Alassane wala soxlay Moustapha wala sax soxlay waa Marmite du Cœur yëpp. Dañuy sàkku ci yéen ngeen ñaanal ndaw ñi, ñaanal jeunesse su Sénégal gépp, sunu borom defal ñu jàmm, ndax bu ñu defalee jàmm te jàmm ci la lépp xaj. Da di nag boo dee ndaw nekk ci réew, da nga war a laaj sa bopp ñetti laaj yi: li nga defal say mbokk, li nga defal sa waa dëkk ak li nga defal say dëkkandoo. Loolu moo waral ñun ñi ñu yëngu ci lii. Dafa am lu ñu warloog Sénégal, am lu ñu waroog waa Sénégal, moo tax ñu koy def. Dëgg la, fas lu mu daw daw du tee ñu dóor ko yar. Kàddu yi jógee ci yow, ci sa làmmiñ bu tedd bi jëm ci ñun, ay kàddu soññe la, waaye daf ñuy dimbali, ndaxte dinañu mottali, ndax ñun ay doomu aadama dong lañu, ay nit dong lañu, léeg-léeg ñu juum. Ñu ngi ñaan nga ñaanal ñu suñu borom mu dimbali ñu ci barke Cheikh al Islam ba lii ñuy def nii ñu bañ cee gis suñu bopp. Bés bu ñu demee ba gis ci suñu bopp, suñu borom rocci sirru bi ci nekk. Kon képp ku ñu xam ne am na foo toll suñu borom ci sell, ci jaamu ko Yàlla, ci doon wàlliwu kaamil, bu ñu ñëwee ci yow, li ñu lay ñaan mooy nga dimbali ñu ba dox suñu digganteeg seytaane, ba yoon bi ñu jël, mission bi ñu jël, suñu borom dimbali ñu ci yéene biñ ci am, yéene boobu suñu borom mottali ñu ko. Ñu ngi sant bu baax waa Sabratul Fayda, parce que ñun ak ñoom ñoo nekkoon ci gàmmu gi. Ñu ngi leen di sant parce que ñoom lii ñu nekk nii rek moo leen war, lii ñu nekk loolu lañ leen sant. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, ndax suñu collaboration ak ñoom ñaanuñu Yàlla mu yem fii. Donc dañoo bëgg mu continuer ay ati ati at, saa yu ñu duggee fii ci kër gi ñu ànd ceeg ñoom. Yow nag sëriñ bi, ñu ngi lay ñaanal, ndax yaay suñu bunt fii, yaay fii suñu bunt, ndax te boobu ba léegi yaa ngi ñuy topp ci ay xel yu xel bu rafet, ci ay conseil, ci ay xalaat, dee leen defe nii, bu leen defe nii, te loolu daf ñuy mottali ci liggéey bi. Ñu ngi ñaanal xalifa bi, suñu borom guddal fanam, wéral cëram, bàyyi ko ci kanamu njaboot gi yëpp, mu yàgg leen a jiite, di leen tere ngeen di bàyyi, di leen digal ngeen di def. Di ñaanal imaam, suñu borom tamit guddal fanam, wéral cëram, ba lii ngeen ñu naal ba ko liggéeyal Cheikh al Islam ci àdduna bi yëpp sax laay wax, ndax tey sous région bi foo dem fekk leen fa, àdduna wërngal këpp foo dem fekk leen fa. Ñu ngi ñaan suñu borom gën leen a dollil, gën leen a yokki may, gën leen a dimbale. Jërëjëf.
Kon mbokku téléspectateurs yi seetaan 2STV, lii lañ leen indiloon ci Marmite du Cœur bi ñu réservé loon bërëb bu sell bi di Medina Baye fii ci Kaolack. Ñu jox leen dig daje Tambacounda. Jërë ngeen jëf.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.